Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internet yi ñuy suivre, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax ci Lutte TV ak les arènes. Bégge nañ ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Fi nu toog nag moom mooy Arène nationale. Li tax ñu toog fi, yaakaar naa ne bu ngeen gisee ñi ñu ñaar ñi ñu seq nii wala ñaar ñi ma seq, di ngeen xam ne kon làmb moo tax ñu toog fi. Kii mooy Pape Mbaye, di champion bu mag, dëkk fa nga xam ne moom moo di ca région de Thiès, kon di doomi Kajoor, loolu la Yàlla dogal. Kii mooy Ablaye Diop, dëkk fi nga xam ne moom mooy Yoff, di doomi Ndakaaru. Kon boo bëggee dégg-dégg daal, jàppal ne Cap Vert ak Kajoor la. Combat bi nag taxaw na, muy combat ba seq, mais li si am solo mooy wala ki ko taxawal mooy benn structure bu bees lañu la bu bees teq. Ku ñuy wax structure bi mu ngi tudd Lamp Production, noonu la structure bi tudd. Ku ñuy wax Maam Cheikh nekk ca bopp ba. Maam Cheikh nag, bu ñu ko waxee, xam naa dinañ naan ban Maam Cheikh la, ban Maam Cheikh la, mais Maam Cheikh rakku Abdoulaat Ndiaye mi ngeen xam ci lamb la. Abdoulaat Ndiaye le grand manager, Abdoulaat Ndiaye ah l'infatigable, rakkam Maam Cheikh moo ñëw si lamb nag, indil ñu bii combat. Combat bi nag, yaakaar naa ne Lamine, ku ko gis di nga xam ne combat dëgg la. Waa Cissé mi lu muy def nii moom itam, Cissé na wala Cissé daa bëgg combat bi neex. Ab Pambay, comme yaa jóge Kajoor, bàyyil ma jëkk laa nuyu si loo ne.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu sama manager Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Pa Ameth Ndiaye sama manager, di nuyu Abdoulaye mu taxawal combat bi ak Lamp Fall, xam nga, di nuyu waa Dakar yëpp, rawatina Kees gu ma jógee ak sama dëkk, waa Casamance, waa Mbour, waa Gambie, waa Kees gépp ak sama fans club bépp. Maa ngi nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax am nan combat. Waaw.
Am na solo, am nga combat ci Arène nationale fii, combat grand combat. Ablaye borom Yoff, maa ngi lay bégg.
Babacar, maa ngi lay siyaar. Ginnaaw bi ñu jullee si Seydina Mohamed, di gërëm suñu ñaari waajur, di bëgge waa Yoff gi ma jógee yëpp, di ziar ñi fi taxaw ñëpp, di ziar promoteur bi Lamp, parce que suma làmb moom yombul quoi. Pour non, pour ñu utal ma adversaire dafa mitti woon. Booy bu ndaw jóge fay utal ma adversaire, dama siy kontaan bu baax a baax. Waaw, di wax li mu bëgg si bés bi, incha Allah lépp dina ko si am. Di ziar ñi fi ñëw nekk ñëpp, incha Allah. Di ziar suma kii bi, adversaire bi Pambay. Di ko wax mu waaj bu baax nag, am na combat de. Waaw.
Mais man Ablaye Diop, su ma la déggee ngay wax ni da nga mel ni ku xaw di titi bi yooyu de, mbaa du waajee tax ngay kii ni ngay maas wala?
Man du ma tiit. Man la fii ca king bi, man la gars yi di topp fii ca king bi. Billaay wallaay.
Mbaa du?
Waay saa am na combat de. Waajalal bu baax sa waay.
Thiès la jóge de.
Waaw, di ziar waa Kees yëpp, am naa fay mbokkaax yëpp.
Biir Thiès.
Waaw. Di ziar ñëpp, waa Tiwaawan, Touba, Laayeen, ñëpp. Waaw, di ko wax am na combat, mu préparé wu.
Mës nga bëri grand combat yow?
Man mas naa bëri grand combat kay.
Ok.
Waaw, xam naa grand combat la muy sax, waaw.
Mais Pambay mi nga jël avance am tamit, xam nga ko?
Non, xam naa ko nii rek, man moom mooy loolu. Xam naa ko nii rek.
Nii rek nga ko xam daal.
Nii rek, waaw.
Mais nag moom ci li ma am ci fo am mooy dafa toj région de Thiès, ñëw Ndakaaru gii, am na lu mu fi jot a def bu yàggul, mois de mars passé. Tey nga jël avance am tamit, mu fekk si la Dakar.
Ah, seetaan naa combat, mais dara.
Loo gis ci moom bi nga ko seetaan?
Champion la, mais maa ko gën a doon champion de. Bon, dina xeex, dina bëre.
Weex na wala weexul?
Non, loolu moom safuma man. Man sama safaay laa xam quoi.
Mais moom ak safam intéressé.
Non, sawaay saf na sax. Champion la. Waaw.
Am na solo. Nee na sax saf intéressé wu ko. Nuyu nga waa Thiès, dégg nga li mu la wax yëpp, loo ciy tontu?
Waaw, kii di wax moom Bëgg a bëre bërewaat, am lu ma duggoon kees war kaa indil kees.
Waaw.
Parce que kees danoo am si man yaakaar. Amaana problème mu adversaire sax moo tax ma jël ko.
Comme li ko dal.
Wër na Serigne Touba Mbacke, mais sama bët weesu noonu na si moom. Mais tamit duñ toog di xaar parce que kees danoo am si ñun yaakaar, ñu dëkk quartier bu mag muy R100. Ay cité yu bari téem ñu. Ku si mel ni jàmm gën, cité Lamine, cité Senghor, anga Sëñ Fallou, taax kaw. Xam loolu ma la wax, di nuyu tamit waa kees ñëpp ba garage Dakar ak sama fan si club yëpp. Sama fan si club yëpp maa ngi di bëggee di leen wax am nañ jour. Kii amaana manque adversaire moo tax ma jël ko.
Mais du mën a bëreem du dara.
Non, champion la parce que bëri na fi ay grand combat.
Waaw.
Tamit ñun ñuy ay xale kees si ñun am si yaakaar. Bu ñuy jóg mbooloo mu bari di ñu di topp suñu ginnaaw. Tey kon luñ def lu dul maanaam suñu fans club suñu waxee ñu jël combat bi, dañuy jël combat bi rek jàll si leneen. Mais adversaire bi ma bëggoon a bëre, non, vraiment du moom.
Du Ablaye Diop.
Non, du moom.
Kon Ablaye Diop itam maanaam yow yëngalut sa njalax quoi.
Non, man làmb laay def te lu may def suñu borom dafa dogal ma mën ko. Duñ ma sous-estimer benn côté.
Kenn du la sous-estimé.
Non, yàggee nga fekkee samay combat.
Waaw.
Waaw, kon duñ ma
Nga jër nga def de, waaye moom nangut lool de.
Non, dama nit moom bëgguma woon sax bëre moom. Parce que Non, sama bët moo teg woon feneen.
Koo raw yow itam wala?
Mais tamit comme te Dakar la, xam nga tey ñun amoon na adversaire lu ñu proposé woon Abdoulahat, mais comme te sunu borom daa dogal ñu bëre, dañuy bëre rek. Sunu borom ñaan sunu borom may ñu ndam.
Mais yow sa waay, lan moo tax nga ne bëggoon bëreex man?
Waaw, loolu day jar a wax.
Non, yow su ma bët teguwul woon si yow. Man li la dal moo ma dal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yaa ngi comprendre? Li la dal moo ma dal. Parce que man bu ma neexoon du ma bëreex yow. Sama xool, sama bët xool naa ko feneen fu dul yow. Sa waay, am nga combat de. Yaa ngi wax di ràcci ràcci, mais am nga combat bu mag sëkk. Yoff dafa ne sama ginnaaw, Ngor ne sama ginnaaw, Wakaam ne sama ginnaaw. Bu ma ragalee dañ may rey, barki alxuraanu karim. Dama ne bu ma ragalee dañ may rey. Kan mooy ragal? Xool ma bu baax, xool ma. Yaa ngi may gis wala gisoo ma? Am nga combat bu mag fii ca king bi ngay bëreel. Maa ngi lay wax ci biiri wax nag. Man bu ma jógee dëkk bépp ay yëngu.
Dama ni
Nag yaa fi ne di noyal, mais moom noyalut dara de.
Dama ni su ma jógee kees day yëngu, Mbuur day yëngu. Man moom samay combat kenn du ko laataamee. Da ngay bëre, da ngay xeex. Comme te jël na avance bi moom, ah amatul lu ñuy wax wax ju bari, na taxaw mu duma ko daan ko si kàttanu Yàlla.
Duma daan.
Wër na Sëñ Tuubaa, lu ma koy waxoon rek laay wax, di ñaan suñu borom may ñu màggal ak jàmm ñëw nag.
Mais yow Ablaye Diop mi amin ci ñaan gi, mais Ablaye Diop mi mën nga ko duma daan.
Kii su dëggalee boppam, fu moroomam yi jaar rek laa koy jaarale. Nee naa la teguma woon sama bët si moom. Wër na Serigne Touba Mbacke, na taxaw dëggal boppam rek ma duma ko daan ko, incha Allahu rabbi. Man loolu laa mës a wax.
Duma daan.
Non, dama kii dama koy duma daan ko. Waaw.
Sa waay.
Ablaye Diop sa waay mii moom.
Sa waay, xam nga li ngay wax, est-ce que man ngay duma daan ma? Man ngay duma daan ma? Barki Ibnul Abbas, yow yaa ngi indi sa bopp problème.
Ah.
Kii dinaa ko duma ba mu réglé. Man ngay duma daan ma. Waaw, baax na, bañ toll si, bañ toll si. Di nga xam ne am nga combat de. Mbër nga am, mbër, mbër dëgg.
Mais duma daan gi d'accord ci de, li nga wax neexu ko de.
Yàlla dafa def ni man samay combat man.
Waaw.
N'est-ce pas, xale laa, mais samay combat amul bu si yomb. Parce que man lu may mbooloo mi di toppee ba ngeen koy wax.
Bari nga mbooloo de moom.
Waaw, lu ma mbooloo mi di toppee ba ngeen wax dañ kaa gis si man. Dama ñëw fekk samay grand bëre ak ñoom. Di bëre ay combat jànq. Gis nga lii di gudd ak rëy.
Waaw.
Mën a xeex wala mën a bëre.
Waaw.
Jaaxaluma.
Jarulaa jaay daal.
Non, jaaxaluma. Wër na Sëñ Tuubaa, kees laa lay wax, daa am lu ma fa war a yóbbu.
Ablaye nag ku mën a xeex la, ku mën a bëre la.
Waaw, loolu laa bëgg. Man damaa bëgg heure bu ñu jëlee mbër ñu ne ma champion la. Ñu wane sunu Waaw, dama ni heure bu ma jëlee mbër damaa bëgg ñu ni champion la, ndax ñu wane sam bopp.
Itam demoo bàyyi ko kenn de. Yow yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ins bi maa ngi si 13 combats.
Ñaata victoire?
Benn défaite laa am te incha Allahu rabbi moom dañ ko siy teg. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Da nga koy daan.
Bu xamee ma duma ko ba pare doo kaa daan.
Eh way ndaw. Ablaye kii nara na la lu métti nag.
Pambay, yow da ngaa baax di wax rek. Yow supporter yooyu ngay wax noonu maa la ko ëppale 9 yoon. Te buñ ñëwee si stade bi si ngay comprendre. Barki Ibnul Abbas laa lay waatal ni buñ ñëwee ba si stade bi te danga may duma nga wax. Danga may duma. Wuyu ma, danga may duma laa la. Danga may duma. Danga may duma laa wax wala. Wuyu ma sëñ bi Xool ma fii. Bul tiit, xool ma. Danga may duma nga wax. Wuy ma. Man ngay waxal de. Danga may duma. Danga may duma.
Ndax da nga koy duma la lay laaj.
Kii su taxawee laa la wax mu duma ko.
Dégg nga ne da lay duma.
Billaahi wallaahi taalaahi. Sawaay tey ngay mujjee waat ne danga may duma.
Ah.
Kii buñ duggee si géew bi dina xam ne kin bokkul safin te walas boo gis am na piréem.
Nga ne walas boo gis.
Am na piréem.
Xanaa loolu waxi lébu la.
Waxi lébu la. Sawaay li ngay wax nii du dara si mbaal mu am jën. Xanaa déggoo ma. Man manuma xeex, manuma bëre, mais dinaa la duma, dinaa la daan. Maa la dàq bëre, maa la ëpp fit, maa la gën a dof.
Ah.
Lépp loo xam ne góor mu ngi si moom, maa ko ko ëppale.
Ah Ablaye, li nga wax garaaw na.
Billaahi wallaahi taalaahi. Am nga combat nag. Instant yi
Summi sa verre yi xoolante kii ci bët.
Non, jaru ko. Dama ne la man la Kulementa. C'est moi Kulementa.
C'est toi.
Dama ne la man la Kulementa, c'est du sa yaay jeeju bi. Dama ne man la Kulementa, c'est du sa yaay.
Xanaa joolaa nga.
Non, man joolaa laa, loolu duñ koy werante bay.
Mais Pape nee nañu meew summi nee na waa non verre yi nag waroon nga koo tekki nag xool kii nag.
Dama ne Dama ne non, verre yi du dara.
dina baax kat.
Yow yaa ngaa gis samay bët.
Waaw, moom kay moom moo ne donc.
Non, Ablaye Diop. Ablaye Diop maa la gën a pere.
Voilà.
Wër na Serigne Saliou man.
Waaye da ngay Sëñ bi dama lay duma, dama lay daan.
maa la gën a pere. Wër na Serigne Touba Mbacke maa la gën a pere.
Tapet nga.
Barki Alxuraanu Karim.
Xam nga ki ngay waxal dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wax na yow du wax sax. Xam moo ñu boole, xam lan moo ñu boole.
Yaa ngi wax rek. Yow yaa ngi wax rek.
Bëgg a bëre moo ñu boole.
Sëñ bi, yaa ngi wax rek.
Wër na Serigne Touba kees am si ñun yaakaar looloo ñu boole, mais man ak yow du làmb.
Ah.
Wër na alxuraanu Karim.
Yow da ngaa baax di wax rek.
Waaw baax na, bu suur baa daal lu ma lay wax mooy dëggalal sa bopp rek.
Buñ si tolloo buñ si tolloo laa la wax. Di nga xam ne kin bokkul safin. Te li ngay def nii.
Abbas Lamine. Di nuyu waa kees yëpp. Di nuyu suñu fans club yëpp.
Léegi xaaral ma ñëw.
Di nuyu Abdoulahat.
Abdoulaat waaw. Abdoulaat Waaw.
Sama contre jëm ceeri. Ba may daan jëm ceeri. La ma bëgg a indi Dakar ba tey.
Waaw, kon de dina la fi tey.
Waaw, indi na ma fi tey.
Dina la fi tey de waaye nag.
Ku ma mujjee bëree rek moo ko gën a pare.
Ah loolu da yaa ko wax.
Te buñ ko woon léegi ma def ko lu ma koy defaat.
Mars Déedéet, du doon léegi. Mais Abdoulaat moom ngay gërëm, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mais nag tey Maam Cheikh Lamp Fall production moo xewle. Na leer, dañuy bañ a jaxase carte gi. Abdoulaat manager la, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare. Maam Cheikh kaay, dama koy dugal parce que il est jeune, maanaam poli, maanaam yàgg naa ko xam moom mii. Yaa ngi dégg te li may wax nii Lamine mais xam na ko. Gars yi kon combat yi dégg ngeen ñaari mbir yi li ñu waxante. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy jël kàddu gi mooy le promoteur Maam Cheikh borom Lamp production. Maam Cheikh nag rakku Abdoulaat Ndiaye la. Yaa ngi dégg, ma jox leen ko moom itam mu dugg wax. Maam Cheikh aca.
Bismillah Babacar, ñu ngi lay ziar. Di nuyu waa Axlu Làmb yëpp. Seen doom seen xarit moo ñëw indi leen affiche bu mag bi. Maa ngi ziar ñëpp, naan nañ dal ak jàmm.
Waaw, léegi par rapport ak Maam Cheikh Lamp production, Maam Cheikh, Abdoulaye tey sa mag moo leen inspiré nga dugg ci lamb ji wala lan moo tax nga jékki xëy nekk promoteur?
Waaw Babacar, làmb yàgg naa si jàppale ay promoteur nekk si sama ginnaaw mag, mais dama am lu woon ndigal. Fekk nga ma sa na ma kaay ma jël la, ma ne amaguma ndigal. Te boo nekkee ndaw da nga am ndigal. Boo amee ndigal rek loo dugg dina sotti. Tey tàggu naa sama yaay jox na ma ndigal, tàggu samay mag jox ma ndigal ak samay waajur. Moo tax ma ne dal naa jàmm. Lamb production bi li ko indi, ñun ay Baay Faal lañu. Tur wuyu borom moo tax ñu tuddee suñu bopp Lamp production ak staff bi yëpp. Loolu moo tax ñu ñëw, mais lamb dañ see ñëw pour yokk, mais ñëw si pour wàññi. Waaw, am na yeneen combat yi nekkoon suñu bët, mais tàmbali boo gis si benn lay njëkkee. Dañoo ñëw si tàmbale si benn, di ñaan yàlla dem si yeneen yeneen. Du nuyu ñëpp, seen doom seen xarit moo ngi nii.
Lu tax nga choisir combat bi?
Non, combat bi dama ko choisir parce que combat bu neex la, ñaari champion la te dañoo bëggante. Waaw, Pambaay bu jógee waa Thiès ñëpp a ñëw, rawatina Ablaye Diop bu jógee waa Yoff jug, ñu nekk ay champion. Moo tax mu bëgg làmb ji.
Moo tax nga bëgg ko quoi. Tatu combat bi kañ la?
Non, combat bi ñoo ngi xool. Boo nekkee boo amee staff da ngay bàyyi ak am na loo xam ne yaa ko moom, mais am na loo xam ne am na ko ko moom. Sama mag sama xarit moo seere loolu, mais Abdoulaye Ndiaye waaw.
Mais du sori daal combat bi.
Non, du sori, ñaari mbëri bëggaat naa leneen.
Bëggaat na leneen.
Waaw.
Léegi tàggu tool kon woon say mbokk nga tàggu.
Waaw Babacar, ñu ngi nuyu suñu mbokk ñëpp, du nuyu suñu famille, du nuyu Ahmed Khadim, du nuyu famille Ndiayane bi yëpp, du nuyu Maasu borom Kër Massar, Sophie samay mag, Maasu Ngañ, Pape Mor, bëgg ñëpp, rawatina sama xarit sama doomu nday Fodé Diatta ak Fam Pape Serigne ak waa Serat, rawatina ginnaaw raay suñu fierté Ñoo ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox loxo. Seen doom, seen xarit moo ngi nii, dafa ñëw pour ngeen jàppale ko, ñu jàpp dem Babacar. Waaw, waa Seras, xam nga Seras mooy sama fierté, fa laa nekk. Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, rawatina sama copain Yaxya Alaay Sey, maire jaay ndox yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp. Mais Lamine, du ma la fàtte, du ma fàtte Lamine, du ma fàtte Babacar ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, ñu ngi leen di bëggee. Seen doom, seen xarit moo ngi nii, ñëw na ba dañoo ñëw pour yokk làmb. Waaw, ñoo ngi nuyu promoteurs yi, am na promoteurs yi ñuy àndal bëri na. Ñoo ngi nuyu ko ci mel ne Makan, nuyu suñ papa Gaston, Dieye production, Jib Sène, Aziz Ndiaye, bàyyiwuñu kenn. Nuyu naa ñëpp, jox naa ñëpp loxo, naan ñu dal ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla na jàmm yàgg ak mbeewaan. Waaw, bëgg naa ñëpp, beddiwuñu kenn, dañoo ñëw pour ñu jàpp, jàppalante, ñu dem. Yàlla na jàmm yàgg si barke Seydina Muhammad. Yàlla matal lépp, yàlla na dëkk bi am jàmm. Jàmm mooy lépp Lamine, jàmm boo amoon dara du fa am. Yàlla nañu am jàmm, ñëpp am jàmm si barke Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, suñ toogee fii tamit, xam nga dañuy nuyu suñu promoteur Sidi Diakhaté, parce que tey samay combat yëpp Assane Ndiaye moo si tëgg ak beneen combat bii nii. Tey presque defe naa 12 combats yu ñu bëre yëpp Sidi ko tëgg, te yëpp ay grand combat lañ ko bëre. Kon Sidi Diakhaté suñu père la, di jàppale mbëru kees yëpp. Wax dëgg yàlla, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Tey à part suñ toogee fii moom moo tax ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Yow doo waxaat, doo waxaat yow Lamine. Lamine, xanaa xamul maa ko may jabar.
Loolu du si dara. Loolu du dara si mbaal moom jëm.
Bu ñëwee foofu noonu, yow bu ñëwee foofu. Di nga xam
Saa yow yaa ngi wax, yaa ngi baax di wax rek.
Sëñ Tuubaa dama la mën. Billaay wallaay taalaay dama la mën. Billaay wallaay taalaay, soo tàggalee sa bopp dama lay duma. Dama lay wax nag, caméra yi tax ma war a mbooloo.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.